أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Tabarakallahu, mbokk yi, ñu ngi gërëm di sant professeur Sall ci tafsiram bu am solo bi mu def. Tabarakallahu, yal na ko Yàlla dëgëral, yal na Yàlla itam ubbi dënnam te barkeel liggéeyam. Benn bayna qawsayn, mu di benn parenthèse pour waxtaan ci lu yéeme li nga xam ne dana di far di nekk gan ci kër yi, mu di dee. Pour yëgle rek ne mook dunda ànd, ndax biir mbubb la ak biti mbubb rek, bu dandu rek sa moroom taxaw. Dee ak dund ñoo mas di ànd. Su fi dund jógee, dee taxaw. Su fi dee jógee itam, dund taxaw. Mu mel ni itam alalu Yàlla la, moo ko moomal boppam, ndax mbooleem buur yi nga xamante ni Yàlla baaxe na leen ak nguur ci àdduna, mën na noo moom lépp ba mu des dund ak dee. Dund ak dee, Yàllaa ko moom, ndax buur xëy na di dee, dee ganesi ko te mënut a jox boppam dund, ndax su moomoon dund kon bu dee ñëwee mu falan ko, waaye moomul dund. Dund Yàllaa ko moom, fa mu ko yemale rek lay yem. Da nga gis buur bu nga xam ne doomam faatu na te mënu ci dara. Su amoon dund kon dana yokki fanam, waaye dee ak dund Yàllaa ko moom. Loolu la Yàlla di junj ci Suuratul Mulk, di wane ne dund ak dee wiccax naa ci loxo yépp, man Yàlla maa ko téyel sama bopp. Ndax am na buur bu ñuy wax Dul Qarnayn, yilifoon na àdduna bi, moo tax def na tour du monde, jóge na penku dem ba sowu, dox na simaal ak janub, dox na sharq ak garb, fu ne dem na fa. Wante de musul moom dund, musul moom dee. Yàlla moom dund, moom moom dee. Nguuru Firawna yaatu woon, waaye keroog ba muy faatu munu ci dara. Moo tax tubaab yi li ñuy for for for, nit ki su xasee dee mënatuñ koo may dund, jeexal nañu ci. Waaw, moom kay mën nañoo njëkkanteeg bakkan bi, waaye bu roogi xasee dem jeex na, mënatuñ ci dara, ndax moomuñu dund, moomuñu dee. Yàlla mi moom dund ak dee nag moo wax ci Alquran ne: tabaraka alladi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli cheyin qadir, alladi xalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayyukum axsanu amala. Yàlla nee na moom mi nga xam ne moom moom nguur, moom Yàlla moomu barkeel na, ndax Yàlla moo bind dund ak dee. Ki bind dund ak dee nag moo moom. Ba tax na Yàlla moomu nag moo ñu wàcce fii ci àdduna, wutal ñu Ñaari wayjur yu ñu war a jur, kenn tànnalul sa bopp ñaari wayjur, Yàlla la ko wutal. Yàlla wutal na la heure boo war a juddu, bis boo war a juddu, at moo war a juddu, weer woo war a juddu, Yàlla wutal na la ko. Programme am la kenn fekkewul. Ba tax na itam nëbb na dee nit ki. Neew ne waxuma ne amul ñu xamul seeni bis, bis yi ñu war a dee, ndax rido kumpa léeg-léeg Yàlla am ñu ko ubbil, ñu am luñ ca xam. Wante ñi ëpp ci nit ñi réere nañu bis bi ñu war a faatu, xamuñu ko. Comme nag nit ki xamul bis bi mu war a faatu, war naa waajal bis bi. Naka la koy waajale? Na ko waajal ci topp boroomam ci na mu ko bëgg, na ko waajal itam ci juyoo bànneexu bakkanam, bañ a topp bakkanam, bañ a topp àdduna. Ndax kat dee faalewul ndaw, faalewul mag. Waaw, fu ko Yàlla programme rek mu dem fa. Faalewul ki wér, faalewul ki feebar. Léeg-léeg ngeen gis ku wér dara jotu ko, jékki-jékki rek ñu ne faatu na. Léeg-léeg nga gis itam ndaw lu toll ci diggu jamonoom, jékki-jékki ñu ne faatu na. Xëy na nag dee daneen ko séentoo ci ki feebar, wala ñu séentoo ko ci ki màggat, wante mbiru Yàlla la, xikmaam la, moom moo xam na mu koy doxale. Kon nag li jaadu moo di ñu waajal suñu bopp ci waxtu wu nekk. Loolu tax am na benn bindkat, benn sëriñ bu mag bu ñuy wax Sidi Hadj Malick Sy, bind na ci téere bu ñuy wax Zajrul Qulub. Maanaa bind na ci di wax ne segam dee moo fi bàyyiwul ndaw ñi, rawatina mag ñi nga xamante ni weex na nu fur ak bijaaw. Mu ne: halit dëhru in taara alxuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawt baadu yanuubu. Mu ne halit dëhru, ndax jamono, yatiibu dana mën a tee neex, in taara alxuraabu, bu fekkee picc mu ñuul mi naaw na, te moo di sa kawar gu ñuul. Nee na sa kawar gu ñuul bu demee ba naaw ba dañ, mu ne ndax dund dootina mën a neexee foofu. Wa jaate, te ni jonn te dikk, rasulul mawt, ndawal dee, baadu, ca gannaaw demu picc mu ñuul ma, yanubu, te di ko wuutu, wuutu gum dul dellu si ba mukk. Mu mel ni nit bu xasee ba bi jaaw, xelam waruta tàqalikook gan googu nga xamante ni moo di dee. Wante nee na am na ñoo xam ne léeg-léeg ñuy fàtte fàtte lu dee, donte ay mag lañu. Loolu danga ko gis, waaw, ndax léeg-léeg guddi àllarba bu jotee da nga gis, waaw, ay mag ñoo xam ne ci télévision bi ñu ngi fecc weex fur ak bi jaaw. Ñooñu dañuy fàtte fàtte lu dee, foog ne dee sori na leen, ak a leen a jege. Waaw, segam dee xale la soriwul, rawatina mag mu weex fur ak bi jaaw. Moo tax mu ne: araaka nasiita al mawt wal mawtu mawridun fa lil kulli min baxri al mamaati nasibu. Mu ne araaka, maa ngi la gis, nasiital mawt, ngay fàtte fàtte lu dee, wal mawt, te deekat, mawridun, rootuwaay la, te kat fa nasibun, cër, lil kulli, ñeel na ñépp, min baxril mamaati, ci géeju dee. Géeju dee daal ku ne am nga ca cër. Da nga xëy bis ngàbb sa siwa dem ba ca géej gi nga tànq ca lay sa cër dellu. Kon nag jarul fàtte fàttelu, ndax fàtte fàttelu dee du tax mu bañ a ñëw. Moo tax mu ne ala kullu mawludin fala shakka annahu yusallimuhu ya dal xabibi shuub. Ñu ne képp ku bañ a dee bul juddu. Waaw, ku juddu rek dee. Mu ne kon nag segam juddu nga, jàppal ne rek bis dana ñëw nga gane ji bàmmeel ya. Moo tax mu ne ala kullu mawludin wa in taala umruhu sa yadcuhu daaci hulkatin wa yujibu. Mu ne boo yëgul ma yëgal la, yow miy fàtte fàtte lu dee, ne Képp ku ñu jur, képp ku judd, donte sa fan gudd na, lu sa fan gudd gudd, nee na malaaka mi woote, malaaka mi woo nit ñi jëme leen ci dee, nee na dana xëy woo la, te bu la wooyee fokk nga dee. Nee na bu la wooyee itam fokk nga wuyu ko. Mu ne kon wa iyaaka tadbiran fa ma huwa naafiun wa sallim ila Allahi al umuura tatuubu. Mu ne maa ngi lay tere nag di la moytandikuloo bañ kumpa. Bañ kumpa mooy jéem di gëstu ci mbiru Yàlla. Waaw, ndax Yàlla moo xam ay mbiram, jébbal ko ay mbiram te dandu. Li ñu bëgg moo di nga wàkkirlu ci Yàlla, bàyyi ko sa bopp, bañ di sob lu ne nga dugg ci. Tey yaa ngi ca gisaanekat ba pour lan? Pour bëgg a xam say kumpa. Say kumpa xamuloo ci dara. Gisaanekat bi wax xamul ci xëy bu dara, xëy bu Yàlla rek moo ko xam. Moo tax ñu ne kon li fi yonent bi bàyyi moo wér, te moo di listixaar, tànn lool Yàlla te bañ a tànnal sa bopp. Mu ne kon wa xayyir wala taxtar, fa kayfa ixtiyaaruna wa inna magabaati l umuuri taxiibu. Mu ne na nga tànnloo Yàlla te bul tànnloo sa bopp. Mu ne ndax yéemu naa naka lanuy tànnloo suñu bopp te mbir yi xamuñ ci dara. Waaw, léeg-léeg Yàlla nee na ngeen bëgg mbir di ca sonn lool te baaxul ci yéen, te man Yàlla ma xam ko xam gu wér. Nee na léeg-léeg itam ngeen bañ dara te loola gën ci yéen, te man ma xam ko. Comme nag yow nit xamuloo dara, tànn lool Yàlla rek. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nu daan nanu jàngale daan na jàngale listixaar na mu doon jàngale saar yi ci Alquran, noonu la doon jàngale listixaar. Listixaara nag moo di tànnloo Yàlla ci lépp luy dugg. Am na nu ñu koy defe. Moo tax ñu ne kon fexeel ba jubóog sa boroom. Jubóog Yàlla nag mooy nga fexe ba sa bëgg-bëgg di bëgg-bëggam. Waaw, bañ a am bëgg-bëgg ci kanamu Yàlla. Waaw, li Yàlla bëgg moom nga bëgg, li mu bañ moom nga bañ. Moo tax mu ne ala farda maa yaqdi l ilahu bi mulkihi fa fiihi rida man bil mutii yuthibu. Mu ne na nga nangu li Yàlla di dogal ci nguuram. Waaw, na nga nangu li Yàlla di dogal ci nguuram. Yow jàppal ne ab télévision nga ci biir néegu Yàlla, bu ko neexee taal, bu ko neexee fay. Waaye kenn déggagul télévision bu naan borom taal ma fay ma. Nit nag ci nguuru Yàlla la nekk. Ab matériel la rek bu Yàlla jox valeur ci mbaaxam, waaye matériel la comme matériel yëpp. Kon nag dafa war a jébbalu, bàyyee boppam Yàlla, lu soob Yàlla def ko ci moom. Ñu ne Yàlla nag baax na baaxaay gu nga xam ne du tooñ jaamam mukk, te wax na ko, te bu tooñoon jaamam itam, jaamam du am fu mu ko jàmbate, ndax moo ëpp ñëpp doole, te ku fi am doole moo la ko jox, ku fi am xel moo xalaate moo la ko jox. Yàlla moomu nag bu xëyee cig mbaaxam ne duma tooñ sama jaam, déclaré ko ci Alquran, kooku ak mbaaxam la. Moo tax nitu Yàlla yëpp jàpp ne lu Yàlla def ci ñoom rek rafet na. Waaw, lu Yàlla def ci yow rafet na. Bu la nattoo ñàkk rafet na, bu la nattoo ñaawaay rafet na, waaw, su la nattoo feebar rafet na. Yàlla lu mu def ci jaam bi rek rafet na. Parce que lu tax? Ndax Yàlla def di borom kattan, di borom xam-xam, di borom yërmande. Te nit bu dee borom te borom kattan, borom xam-xam, borom yërmande, lu mu def noonu la. Moo tax góor gi ne kon wa ma yafaalu lhaadi aljalilu bi xalqihi fa daaka jamilun yartadihi munibu. Nee na li Yàlla di def ci jaamam yi mu di ay mbiram, nee na la muy def ci jaamam yi moom Yàlla lu rafet la. Mu ne wante nag boroom xel rek moo koy nangu, ku na ma dellu ci Yàlla rek a koy nangu, waaye nag ku na ma texee di doo ko nangu. Kon Yàlla nañu Yàlla nanguloo lim ñuy teg, donte safaan la. Moo tax ñu ne këru àdduna gii mooy këru dof yi, dof yi rek ko bëgg, àdduna dofa ko bëgg. Nee.
Nee na itam médd la mu nga xam ne xaj yaa ngi koy xëccoo. Koo gis muy xëccoo àdduna, waaw, xëccoo daraja, koo gis mu koy def rek, jàppal ne ab xaj la. Waaw, moo tax ñuy xëccoo àdduna rusuñoo werante ci mbedd, rusuñoo werante ci mbedd, rusuñoo yàq seenuk mbokk, te mbokk Yàllaa ko rab ba mu rafet. Waaw, wante nag ki nga xam ne du dëddu na àdduna, doyloo Yàlla, gëm ko gëm gu wér, kooku de bëgg àdduna du tax mukk mu yàq mbokkam, bëgg àdduna du tax mukk mu ñàkk ngoram, bëgg àdduna du tax mukk mu ñàkk diineem mukk. Waaw, moo tax góor gi nekkoon: ala daaru, ala daaru dunya daaru nawka wa jiifatun yujaadibuha faxdar bi tilka kalibu. Mu ne ala boo yëgul ma yëgal la ne daaru dunya, këru àdduna gii de, daaru nawka mooy këru dof yi. Waaw, mooy këru dof yi. Nee na wa jiifatun medd la mu nga xam ne yujazibuha mu ngi koy xëccoo kalibun ay xaj, ay xaji kese koy xëccoo. Mu ne kon faxdar, moytul ma nag bi tilka ci xaj yooyu, buñ la dugal mukk ci bëgg àdduna ba tax nga ñàkk sa diine. Waaw, ndax diine kenn du ko jënde àdduna. Ala innaha daarul gururi fa man safa lahu al ayshu minha fal kuduuru aqibu. Mu ne boo yëgul ma yëgal la ne innaha àdduna bii de daarul gururi moo di kërug wor gi. Nee na ku bëgg a woru, ku bëgg ku la trompé, nee na jàppal àdduna, trompé nañu bari. Nee na fa man safa lahu al ayshu minha fal kuduuru aqibu. Nee na àdduna, nee na ku mu neexal wàllam, sa boor neex lool ci àdduna, nee na jàppal ne mujj ga nëxit lay doon. Waaw, àdduna ku mu jox ndox mu neex mu sell ba nga naan ko, fokk ne ndox mo foog ne ndox mo mooy sax, nee na nga jàpp ne nëxit ngay mujj naan. Nëxit nag mooy ndox moo xam ne weña nga ca, saxa nga ca, dégg nga maam, wallax njaana nga ca, tilima nga ca, lu ne nga ca, loolu mooy nëxit. Waaw, àdduna nag dafa mel ni rek, dafa mel ni nappkat bu sànni woosam ci géej def ci jën, boo ko gisee da ngay foog ni jën ngay lekki, fekk sa musiba ngay jëli. Noonu la àdduna mel, noonu lay rëbbee itam ñi ko bëgg. Moo tax mu ne ala innama dunya sarabun biqiatin fa yaxsabuhu daami sharaaba yajuubu. Mu ne àdduna daal, nee na ñunux la ci barab. Ñunux moo di ne bu naaj wi tàngee ci waxtu diggu njolloor, da nga gis ne tali bi day mel ni ndox a fa taa. Nee na soo maree nag, boo ko séenee da ngay foog ne ndox la. Soo demee ba barab ba nga ko séenoon, doo fa fekk dara, waaye boo dawalee sa bët da nga ko séenaat njunux la ca beneen barab, nga doxaat ba foofu doo fa fekk dara. Nee na àdduna noonu la mel. Da ngay xëcc ci benn mbir, foog ne da nga ko am, mu jaral la dog ak say mbokk, yàq mbokk gi. Te Yàlla nee na ku dog mbokk dog naa la. Mu jaral la nga ñàkk sa diine, jaral la nga ñàkk sa ngor, ngay xëcc loolu nga doon wut, mujjuloo ko am. Xanaa nga war a jàjju bàyyi. Jékki-jékki àdduna wanaat la beneen mbir, rafetal ko, nga jógaat dogaat sa mbokk, ñàkkaat sa diine, ñàkk sa ngor pour am loola. Nga demaat ba fa nga foogee woon ne danga ko am, amuloo ko. Nga nekk ci noonu, bis bu nekk àdduna di la jox ay mébét, ngay mébét rek. Fan yaa ngi dem, waxtu yaa ngi dem, yaa ngi màggat, bis bu ne yaa ngi jege sa bàmmeel te yëguloo ko. Jékki-jékki rek dee na la këtam yóbbu. Moo tax góor gi nekkoon àdduna ñunux la ci barab. Nee na ki mar dafay foog ne ndox la gis, muy jéggi ay distance di wuti ndox moomu, waaye saa su demee du ko fa fekk. Nee na du dañ di topp ndox moomu ba dee dab ko. Moo tax mu ne ilayhi masafatin wa iyaahu lam yajid bi cheyin wa inna alxayna minhu musibu. Moo tax mu ne kon la asxara min Haaruuta Maaruuta qaala da shafiun li kulli almuznibina xabibu. Mu ne àdduna moo gën a mën a jibar Haaruuta ak Maaruuta. Loolu nag yonent bi moo ko waxoon. Boppu ñaawteef yi, nee na soo bëggee dugg ci ñaawteef dëgg-dëgg, mu ne Nee na bëggal ma àdduna, boo bëggee àdduna rek, nee na commencé ngay dugg ci ñaawteef. Nee na wante nag wa yulqii, dana sànni àdduna labibun borom xel fu mu koy sànni dëxral wara, ca gannaaw a gannaaw. Ni dal bu amee xel, ca gannaaw lay sànni àdduna, fab Yàlla teg ci xolam. Mu ne ba tey duma dañ di la jox ay misaal ci àdduna. Àdduna daal màggat la mu tongorong. Màggat mu tongorong mooy màggat moo xam ne dafa màggat baras, màggat ba deseetuli bëñ, dégg nga maam, ñaari tuñ yëpp dugg, bët ya dugg, amatul dara ci dund, ndoxi bët ya jeex na tàkk. Nee na mu weex tàll ak bi jaaw, ñàng lool. Nee na nag ñu solal ko yérey séet. Yérey séet mooy robe de mariage bu rafet boo xam ne ay millions leen ko jëndee, solal ko ko, muural ko kanam gi nag ba gisuloo ko, gisuloo tànk ya, gisuloo loxo ya, ndax am na robe de mariage yoo xam ne buñ la ko solee day mel dafay am ay gants, doo gis loxo ya. Ñu muural la ko nag, ne la gone gu rafet la, ci 18 atam la toll, nax la, nga jël alal ju bari def ci. Daanaka la nga liggéeyoon ci sa giiru dund yëpp def nga ko ca séet ba, foog ne am nga ka gën. Ngeen dem nag ba nga xamante ni tëdd rekk ci des, yéen ñaar ngeen wet ca néeg ba, nga muri ko mu di am màggat. Na ngay découragé, na sa yaakaar di tase. Nee na ki topp àdduna fii ba dee dab ko mu dugg ci biir bàmmeel, nee na yaakaaram dana tas nu ëpp nu yaakaaru kooku takkoon màggat ma te ñu muuroon ko, nëbboon ko ne màggat lan ko may. Nee na yaakaaram mooy gën a tas, xolam itam mooy gën a jeex. Moo tax mu ne ajuzun farukun fi thiyaabi arubatin gururu duna almaadina qablu ajibu. Mu ne ajuzun, àdduna màggat la, farukun bu tongorong, fi thiyaabi arubatin, nee na ñu solol ko nag yërey séet. Mu ne xururu duna, woruk àdduna, almaadina ñi wéyoon ci mag ña te sàgganoon, war gi leen àdduna waroon de, ajibu, nee na lu yéeme la. Moo tax ñu ne bul topp mukk bànneex yi ci àdduna, ndax àdduna bu la reeroo, bu la reeloo tey, bu ëllëgee mu jooyloo la. Waaw, ngay xool sax koñ bi nga nekk, da ngay gis tey kër gi am nañu doom, ñu ngi koy ngénte, ñëpp a ngay ree, musique baa ngay jolli, géwél yaa ngay way. Boo gestoo tuuti rek da nga gis beneen kër goo xam ne nit ñaa nga yenu seen loxo di jooy. Lu tax? Ndax am na ku fa jóge. Àdduna mel noonu, bu la reeloo rek jooyloo la. Da nga gis koo xam ne tey kontaan na lool, waaye may ko ay waxtu yu néew mu jooy, wala ñaari bis ñett ca kanam mu jooy. Loolu moo di àdduna. Wa in adxakat yawman sa tubki bi suratin wala xayra fi laddaati baadu lahibu. Mu ne wa in adxakat, bu la reetaan loo moom àdduna, yawman bis, sa tubki, dana la jooyloo, bi suratin, ci lu gaaw a gaaw. Mu ne nag bul nax sa bopp, ndax bànneex boo xam ne fii ci àdduna daf lay jural mbugalu àllaaxira, nee na jaru ko. Wala xayra, yiw nekkul, fi laddaati, ci bànneex yoo xam ne baadu, gannaaw bànneex yooyu, lahibun, tàkku-tàkku safara nga cay amee. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne àdduna dafa mel ni li ñuy tuddee duudul qaz, benn sax la boo xam ne dafay ràbb sooy, muy soie, moom lay ràbb. Sax woowu dafay lënd, waaye lënd ga muy lënd, wax ne ni lënd ga dana rafet, wante nag ci biir lënd ga lay dee. Mu ne mooy wutkatu àdduna. Wutkatu àdduna dana wut àdduna ba dee te du ko am. Waaw, ala mithlu duudil qaddi man yajmacu duna walid duudi fi mansujihi la tatuubu aw la tabuubu. Ala mithlu duudil qaddi man yajmacu duna. Ala boo yëgul ma yëgal la ne man ka nga xam ne yajmacu duna, mu ngi dajale àdduna, kooku daal mislu duudil qaddi, dafa mel ni saxu qad.
Nee na wa duudu sax wa la tëbuubu dana alkoo, dana faatoo fi mansuujihi ca rabbam ba, fi mansuujihi ca lëndëm ga. Kon nag ngalla bul bokk mukk ci ñi nga xam ne àdduna war na leen gannaaw ba ñu sàgganee, ndax ëllëg kat raj bisu atte ba, bisu raj-raj loo ba, bis bu difficile lay nekk, bis bu jafe la, bis bu tiis la. Kon ngalla bul fexe ba àdduna war la, ndax bu la àdduna waree doo am leer ci bis boobu, say problème du lijjantiku ci bis boobu. Bu la àdduna warul nag da nga am leer te say problème dafay gaaw a lijjantiku. Mu ne kon nag wala taku mimman xurra min baadi xaflatin wa yawmu izdixaami alaalamina asibu. Wala taku bul bokk mimman ci ña nga xam ne xurra wareef na leen min baadi xaflatin ca gannaaw seenuk sàggan. Sàggan nanu ci àdduna ba xamuñu li tax Yàlla bind leen. Xam nga am na ñoo xam ne foog nañ ne li tax Yàlla bind leen moo di lekk ak naan. Waaw, gis nga Yàlla yi gën a suufe, yi gën a doye di ci nit moom la féetale suuf, yi gën a kawe mu féetale ko kaw. Li gën a doye di ci nit moo di biiram ak awraam. Waaw, sa biir ak sa awra moo gën a doye di ci nit, moo gën a ñàkk solo ci nit, Yàlla féetale ko suuf. Mel ni mu ne Yàlla dafa jël li nga xamante ni moo gën a ñàkk solo ci nit, te boo xoolee nit ki su génnee këram la mu yittewoo moo di ñaar ñooñu, te moo di biiram ak awraam. Ku ne soo génnee sa kër loo lekk ngay wuti, ku ne soo génnee sa kër yaa ngi wuti alal joo takke soxna. Mu mel ni pour satisfaire sa ñaar yooyu, te moo di sa awra ak sa biir, nit foog na ne looloo tax Yàlla bindu ko, lekk ak naan ak takki soxna. Te Yàlla li tax mu bind nit moo di pour mu jaamu ko, te jaamu na xel a koy def ak xol, te xel ak xol ñoo féete kaw. Kon nit ki war na bañ a sàggan ba fexe bay yëg Yàlla ci xolam. Nit ki itam war na fexe ba xam li ko Yàlla digal ak li mu ko tere, ndax boo deful loolu rek yaa ngi ci càggante. Waaw, yaa ngi ci càggante. Soo fexee ba sa xol yëg Yàlla, fexe ba sa xel di xalaat Yàlla, ah su boobaa nag yaa ngi bëgg a mucc ci seytaane, yaa ngi bëgg a mucc ci iblis, yaa ngi bëgg a mucc ci àdduna. Waaye saa boo yëgatee ne xalaatootoo Yàlla, yëguloo Yàlla ci sa xol, ah su boobaa nag na nga xam dëgg-dëgg ne yaa ngi ci cànkute, yaa ngi ci càggante. Góor gi ne kon wala taku mimman xurra min baadi xaflatin. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wa yawmu izdihaamil aalamina asibu. Mu ne ndax qabaixaha tuxfi wa tubdi maxaasinan nazuun lima tucti alxabiba saluubu. Nee na àdduna tuxfi dafay nëbb qabaixaha li mu bonle. Àdduna bu la bëggee nax, li mu ñaawle daf la koy nëbb, doo ko xam mukk. Wa tubdi dafay feeñal nag maxaasinan li mu rafetle. Mu ne wante nag soo nekkee ci loolu ba foog ne nag ci bànneex rek ngay dund ba faw, nee na mu jékki-jékki rek lam la joxoon yépp mu këfaat ko, nangu ko. Nazuun ay rocci waa kon la lima tuutil xabiba, li mu joxoon soppeem yépp dana xëy nangu ko sa luubu, te rekki waa kon la lépp lu mu mayoon soppeem. Moom àdduna, àdduna gorewul, workat la, lum la may nangu ko. Waaw, moo tax ñu ne ñaawaay rekk am ngor. Waaw, ñaawaay rekk moo am ngor, ndax taar amul ngor, taar wàllu àdduna la. Waaw, ndax soo rafetee neneen, soo meree ah ñaaw, soo màggatee ñaaw, soo feebaree ñaaw. Mu mel ni kon àdduna mel noonu, lum la may rek nangu ko. Alal itam bu la ko mayee léeg-léeg mu nangu ko, su ko nanguwul itam soo faatoo nangu na ko, jox na ko yeneeni loxo, moomatuloo ca dara. Soo dee buur itam daf laa fal, dana xëy folli la ba dootoo doonati dara.
Wala mu xëy boog rey la, sa nguur folleeku, keneen toog. Mais daal àdduna lu mu mayoon nit ki dana ko nangu. Moo tax mu ne: wala tansa tuula dëhri, la tansa laylatan sabixatuha fiha yuaddu uyubu. Mu ne bul fàtte sa diiru jamono guddi.